Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Babacar Ba, di membre société civile bi, di jiital kuréel gi ñu dippee Forum Justiciable, biral na ay kàddu daal di koy jëmale ci mbuq muqaaral bi nga xam ne moom la waa Conseil constitutionnel daal di am jëmale ko ci kàddu yi nga xam ne moom la kii di Madiambal Diagne daal di biral, daal di leen di tiiñal. Si li ni mel, bu ñu sukkandikoo ci kii di Babacar Ba ne ci élection présidentielle 2024 yi ñu daal di génn, avant ñu koy daal di amal, gisoon nañ ay député yi nga xam ne dañoo daal di féetewoo ci parti bi di PDS, yëkkati woon ay kàddu di daan jiiñ ñaari juge constitutionnel que ne dañ leen a daal di corrompre ci biir Conseil constitutionnel. Te li ni mel, ku ko amaloon du kenn ku dut Amadou Ba mi nga xam ne moom moo nekkoon candidat bi nga xam ne moom la président Macky Sall tànnoon na ngir mu daal di koy uutu ci bopp réew mi. Ne si li ni mel, am na aku plainte bi nga xam ne ñu daal di nekk biir Conseil constitutionnel déposé woon nañ ko ci kanam yoonu réewu Sénégal, waaye ne ba tey ba suba plainte boobee benn Sénégalais xamul fu mu daal di mujj. Te ne lu leer ba am moom mooy que ne akub magistrat bu taxawee temm daal di dugal akub plainte ci kanam yoonu réewu Sénégal, ne mbir moomee bu ko neexee rek mu daal di gaaw, waaye ne ba gannaaw suba kenn xamul mbir moomee fu mu daal di mujj. Waaye tamit kii di Babacar Ba daal di woyal ne si lu yàggul dara, kii di Madiambal Diagne biral na ay kàddu daal di wax que ne kii di Ousmane Sonko, di président de l'Assemblée nationale, dem na daal di seeti kii di Cheikh Ndiaye, di akub magistrat bu daal di liggéeyee ci Conseil constitutionnel, ñu waxtaan daal di koy jëmale ci recours bi nga xam ne moom la député yu daal di féetewoo ci opposition bi daal di dugal biir Conseil constitutionnel. Te ne ba tey ba suba dégguñ kookee di Cheikh Ndiaye daal di yëkkati ay kàddu daal di koy jëmale ci kàddu yi nga xam ne moom la kii di Madiambal Diagne yëkkati daal di koy tiiñal ci réewu Sénégal. Nee nag tekk tekkaaral bi nga xam ne moom la Conseil constitutionnel di amal daal di koy jëmal ci xeetu tuuma yi nga xam ne moom la ñuy daal di teg seen ndodd, ne li ni mel dina daal di sabab Sénégalais yi dem ba dootuñ leen wóolooti, ndax ne waa Conseil constitutionnel ñoom ñooy juridiction bi nga xam ne ñoom ñoo ëpp doole ci réewu Sénégal. Donc ne foofee transparence la fa Sénégalais yi bëgg mu daal di am. Ne li ni mel nag moom moo sabab bu ñu leen tiiñalee loo xam ne ni du dëgg te ñu war cee àddu, ne dañ cee war a daal di àddu. Waaye tamit ne bu fekkee ne dañ leen a tiiñal loo xam ne ni du dëgg te ñu war a yóbbu mbir mi ci kanam yoonu réewu Sénégal, ne ñooñee dañ ko war a yóbbu ci kanam yoonu réewu Sénégal ba noppi daal di fexe lu ñu yóbbu mbir moomee ci kanam yoonu réewu Sénégal mu daal di aboutir. Ne li ni mel bu ko waa Conseil constitutionnel continuer di bàyyi Sénégalais yi di ko daal di gis, ne dinañ dem ba ñëpp ci Sénégalais yi dinañ dem ba dootuñ wóolooti ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey biir Conseil constitutionnel, te ne li ni mel warta demee noonu.